Ku teen asamaan war a gëm ni jaam moomul bakkanam. Bis ci bis yi, bis bu ne Yàlla wan ñu boppam. Misaal mi mën naa bañ a sori ginnaaw ba muy man di yow ku ne waxtu ngay xaar, ku wéet war a xalaat, xel dañ koy tàggat. Tiis lum tuut tuut doy na jàngat. Musiba ak balaa, sukuraat ak tafaar. Bànneexu àdduna jarul dara, loo def di nga ko gisaat. Lu metti du fi jug ilal abad, Zahra xamul baayam. Buur bi la amal ci coobareem, noo mel moom la soob. Ku dul gëmm du nelaw, looy def war koo sóor. Baax dem, bon dem, lu waay di jaay nee ko deewang suñu kanam. Ñetti abdu yi la ñuy weccoog 7 mètre perkaal. Tëraay bu bakkane ñu soppi ko jaag. Bu sëgi di fees, néew bi yooxu wéet. Ak ku la mënti gunge dalay dudd yow dong ak say jëf ni saay-saay beeg kaw téef. Rëccu fekk jëf wees. Bis penc lay du am. Ku wéet ak sa borom du ay kàcc ngay daboo say ñaaw téef. Su ko defee bu ñu malaaka yi di rëbb, ñu war a dëkkee jëfee wareef ca ba muy teel. Neem loo fi gis dafay jeex. Àdduna ay wari neen la. Am am dalay njuuy. Te sa àndandoo bu la gën a mën a lor mooy ki lay jay. Ba tax na ko doo ñoom duñ yow tax a beew màgget dina lay yey. Xam sa bopp a gën a wóor gëm sa bopp. Laago jombul kenn te it ndog du wees. Doo kawe ba raw ki la sàkk. Ki la mat baay boo ko defee moroom da ngay saxaar te doo tàkk. Boo xoolee ni jamono di doxee faw nga tiit. Soxla yaa ngi gën a bëri. Ku dul doylu di jug ci njuuj njaaj, njàqare gane si. Fi amul xàjj ak seen, ñëppay jalgati. Koo ñee ñeewul boppam. Góorgóorlu bi ngor ak jom lay wéyee, kon du mën a yàccaaral. Dang-dang bi suñu ndey yi dëkkee tax ceeb bi sàppaaral. Alam beeg ñi ci daaray kawe yi dëkkee ñaxtoog coow. Jow du tere gaal gi guddee. Takk der bi waay waay bu leen boom. Luy law lu ne am na fu mu meññee. Ku amul xëy day bëri jot, te saa bu jot gi bëree ñu wàcc yoon. Cofeel jiital cër, ker sa xëy ni mër. Moo ni ku ñuy sib si biti, boo ko xoolee ba si biir si kër la génnee. Waaye boroom kër gi nu ay gafakam feesee ba xelam dal la tal. Gone yi mbedd mee leen di yar. Bant bu dëng gën bu damm. Am na loo xamante ni soo ko dundul mënoo ko xam. Xale ku si jaar war koo sédd. Ab dëkkuwaay dañ koy rafetal. Teraanga yi, xéwal yi, jaam ñi, sa nawle jox ko wàccuwaayam. Jigéen yéwén, biir day gërëm, del sawar si joxe ñam. Nit du nay ba nay si boppam. Nit nite yam balaa ñu lay yemalee gën a wóor. Ku yaroo sagom lu mu yor bàyyi kaak moom, te loo yor sédd ko ca. Ku si ne sa jikko nga koy xoolee, doo ko xoolee jikkoom. Àdduna lépp sag la. Ku mënula may boppam day mooy jàmbat. Biir lu si nekk buñ ko xamee yaa ko wax. Soo bëggee sori du fu ne ngay taxaw. Daw li la mën a fakkastal defu la ab yambar. Daa fekk ni yaa fi waxoon ak yaa fi defoon, as góor da koy jombale boppam. Lu waay di wuyoo da koy nduru. Wax ju sew ji wax njariñoo ko gën. Soo bëggee noflaay, looy diggee na nga ko mën. Tollu si def ko dafa laaj dégg-dégg. Jigéen xelam matul ay caaxaan la. Kii wàññi di la jox xaaral bis mu laaj la. Te sax ku pattul làggi woo moo tàllal loxo. Tepp tepp a gën yuréet bu la dara fëkk. Man ak sama morooma yam kàddu lem yi la ñuy lalee ndëgg sërëx. Su fekkee sa taar muur say gët nag dara du tee ba doo pëtëx. Kon soo bëggee mucc, takkal sa sër. Signé Ibrahima Koundoul,